Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Xayaakumullah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki ahlu sunna wal jamaa, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Barakallahu fiikum. Salaamaaleykum. Xam naa kooku sëñ Kaatim Touré, laajam boobu day yaakaar naa ni laaj bu am solo la, te laaj bu jara laaj la nag, ndax buñ xoolee àdduna si ñi fi def xadaratul jumaa, dàkk ko ci ngoonu ajuma gannaaw tàkkusaan, ñooñu day seeni mbokki jullit la nekkal ci réew mi, wala nga ne àdduna si bokk. Waaye yaakaar naa ne bu dee ñi séddalikoo def seen bopp ay kuréel ne ci ay tariqa, am na seen mbokk yoo xam ne ñu ngi ci tariqa yi te duñ def loolu. Loolu nag ab laaj la, ndax jaamu Yàlla goo xam ne lañ cay wax ci ay ngëneel ak ay xeeti leer, dem ba yegg ci sax ni buñ ko dee def yonante alayhi salaatu salaam day ñëw teew. Kooku nag yaakaar naa ni bu doon dëgg ñu bokk koog jullit ñëpp. Yaakaar naa ni bu ci ay lay wàccoon jullit ñëpp a koy bokk. Ah, yaakaaruma ni ñoo gën a xam jullit ñi li xew. Seen mbokki jullit yi ci des nga xam ne bu loolee ñuy def buñ ko dee def duñ leen ca fekk, gënuñu leen a xam li xew. Man damaa jàpp ni loolee ñuy dëgëral naan yonent bi alayhi salaatu salaam buñ lalee seenu mbalaan di ko def day ñëw toog, wallahi summa wallahi bu doon dëgg jullit ñëpp a koy def. Bu doon dëgg jullit ñëpp a koy def. Kon li ñu war a def rek mooy, damaa yaakaar ni sëñ Kaatim da nga delloowaat sa laaj boobu fa nga ko jële woon. Laaj boobu moom yaakaaruma nga am tontoom ci ña nga bëgg ñu tontu la. Waaw, ña nga bëgg ñu tontu la day, yaakaaruma ñu indil law lay lu dul naan da ngay diingat daal, duñ ko weesoog yow. Waaye ilaa yawmi diin duñ la indi law lay de. Tey réew mi wax dëgg Yàlla ñi fi dul xadara moo ëpp ñi fi xadara. Ñi ko fi dul def te di julit ñoo ëpp fuuf ñi ko fiy def. Bu ko defee kuréel gu ci nekk la nga séddalikoo di ko def, sa morom seetaan la ak moom ba pare nga dogu ca ni lii moo gën li sama morom di def. Loola nag du aw lay. Jaamu Yàlla daal nañu ko yonente bi alayhi salaatu salaam jàngale woon rek. Ay dalil yu leer lay doon ci alquranul karim, nekk ay dalil yu leer ci wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sang bi, maa ngi lay nuyu lu bari, maa ngi lay ziyaara, maa ngi lay ñaanal Yàlla mu defal la tawfiq, tey sàkku ci yow nga defal ñu ñaan. Di la xamal ne dégg naa li aji laaj ji laaj ak li nga xamante ne aji tontu ji moom la tonc. Mi ngi mel ni la Alquran doon wax, da'ufa taalibu wal matlub, ki nga xamante ne moom la ñu laaj laaj beeg ki ko laaj yëpp. Loolu du lu ñu tontu ba yawmal qiyaam mukk, ndax xamuñu loolu. Ñoom nag dañoo xeeb garaatu yonent Yàlla Muhammad, xamuñu ko. Daanaka su jaadu xoon ñu wax sax ne gëmuñ ko, dañuy wax ne gëmuñ ko. Wuuteeg ñooñ tijaan ñi nga xamante ne ñoom Yàlla dogal na Yàlla sédd leen ci lim leen sédd. Ama lim wax ne su fekkonte ne ci dëgg la, konoon ñëpp a koy defandoo ak ñoom, dafa xamul ngëneelul Yàlla ne Yàlla koy jagleel ka ko neex. Abu Jahl kenn ëpp ko xel, Kaab ibn al-Ashraf kenn ëpp ko xel, Ubay ibn al-Xalaf kenn ëpp ko xel, waaye Yàlla moo leen xañ ngëneelam, lawatina Walid ibn al-Mughirata. Yàlla leen xañ ngëneelal ñu gëm yonent Yàlla Muhammad ànd ak moom. Noonu it xususiyaat yi nga xamante ne dafa nekk ci diine, lu ci ne Yàlla koy seetal ay nit, ñoom ñoo cay jot. Jullit yëpp duñ jihaati, jullit yëpp duñ jàng, jullit yëpp duñ def nangam ak nangam. Kenn ku ci nekk am na lu la Yàlla jagleel. Ñi doon jàng yi du ñëpp a mokkal alquran, te gis ngeen garaat yooyu. Ala kulli xaal, ku ne xam na ne alquran moo gën lu dul alquran, te terewut ci jullit ñi soo demee am na ci ñoo xamante ne bu ñu xëyee la ñuy njëkk a def ci seen njaboot Mooy soob leen ci fu ñuy jàngee ji alquran balaa ñuy gëstu leen. Waaye am na koo xam ne moom doonte la dana leen jàngal seen diine, terewut dafay gis ne jaarale ko weneen yoon mooy gën. Loolu yëpp li ko waral mooy Yàlla ci boppam mooy séddale ngëneelam nam ko neexe, kenn ku ci nekk lam lay jox ak fam lay jaarale. Su dee ci lu aju ci wàllu xadarat yawmul jumaati, lépp luñ ci wax gëm nañ ko. Ñoom weddi yooyu ñuy weddi dañ cee topp seen sëriñ rek, seen sëriñ Muhammad ibn Abdul Wahab wala may xari wala ñu ko niru. Waaye dañ koy wax rek la ka ña nga xamante ne ñoo njëkkoon a tontu ne ko inna tijaaniyin wal tasni atfa kama chita yuminuuna bi baqaa'i rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa shuhudihi fi aalami shuhud wa baqaa'ihi wa shuhudihi wa baqaa'uhu wa shuhuduhu fi aalami alxulud wa dalailu ala dalika akthara min waxid. Tijaan yi day gëm nañu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi lay des, te it fi lay teew ci aalamu shuhud bi ñu ne. Desam itam daf fi des di teewee ci aalamul xulud ba nga xamante ne mooy alaxiraatam, te tegtal ya ëpp na benn. Bi ci njëkk mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam shahid la, moo ñi dee ci xare ñooyam garaat. Te alquran wax nañu ne wala taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaun walakin la tash'urun bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Bu leen foog ne ñi nga xamante ne dañu leen a rey ci yoonu Yàlla dañoo dee, déedéet, kenn deewu ca, ña ngay dund fa seen borom. Yonent bi kenn gënu ko yelloo mu dund fa boromam dund gu dappetu, Yàlla di leen wërsëgal foofu. Loolu ñëw na ci suuratu Al Imran aya 169. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam huwa akbaru shuhadaa yi, mbooleem ñi nga xamante ne mooy ñooy shuhadaa yi yonentoo ci gën a rëy. La cay tegtal ba, xoolal lekk ga nga xamante ne tegaloon nañ leen ko Xaybar ñu tooke ko, la ca xew. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loola dañul di ko jàpp ci potam ba nga xamante ne bi muy faatu sax mi ngi koy signalé. Kon ci shahid la faatu. Beneen bi mooy wa ma muhammadun illa rasulun, yonent newul lu may ndaw lu Yàlla yónni, qad xalat min qablihi rusul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay maanaam yonent jiitoon nañ ko. Afa immaata ma ndax bu dee ci coobare Yàlla, aw qutila wala rayaf ko, in qalabtum ngeen di wàññeeku ala aqaabikum ci seeni tëstan. Loolu ma ko wax ci suurat Ali Imran bi tey aya 144. La cay wax ja mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam walladi nazala bihi sallallahu alayhi wa sallam ila ma duna shahid la yamanu kufra li annahu ankara nubuwatuhu wa risalatuhu latayni fawqa darajati shuhadaai bi kathirin. Ki nga xamante ne ki dafa wàccee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam garaat bu gën a suufee garaatab shahid, kooku kenn sikk sàkkawul ne kooku wóoluwuñ sax ndax dana weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu tax? Ndax weddi na nubuwatoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, weddi na risalatoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te yonent bi te loolu ñooñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leen gën a foor garaat foofu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam mi ngi ànd ak ñun, na ñu seedee ca laaya ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi dund ba tey. Noonu la ñuy waxee ci beneen laaya ak ci beneen xadis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ànd ak ñun. Alquran la wax na ne waalamoo xam leen anna fiikum naka aji nekk la ci seen biir rasulullahi yonent bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ñëw na ci ayab xujaraati, ci suratul xujaraati ci ayab 7. Lit lim dikkee wal idyaanu huna bi lafzi waalamu yaqtadi dilalatayni hammatayni ihdahuma sigatul amri wa thaniya madmunul imani wal iqrar. Lii tax Yàlla indi baatab xam leen, dana ñu joxa ñaari tegtal yu am solo sax. Ñaari tegtal yi, benn bi mooy ndigal, maanaam siixatul amri, siixa boo xam ne dafa ñëw ci wàllum ndigal, na ngeen xam, kon war nañoo xam. Bu ñaareel bi Mooy dafa bëgg ñu gëm, dafa làmboo gëm Yàlla ak saxal. Li maanaami mooy yajibu alaykum an tu'minu imanan qati'an bi anna rasulallahi fiikum. War ngeen a gëm gëm gu dogu, war ngeen a gëm ci gëm gu dogu ci ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci seen biir. Yajibu alaykum an tu'minu imanan qati'an bi anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam fiikum. Wal idyaanu fi l ayati bil xabari qabla al muxbari anhu yufiidu tawkiid wal ahamiyatu, fa kullu siigati amrin waradat bi lafzi al ilmi tufiidu al iman wal iqraaru wal qat'i min dalika. Maanaam lépp loo xam ne ñëw na ci alquran, nga xamante ne la li ñëw ci laaye ji nga xamante ne dafa indi solo si xabar ji balaa muy indi la nga xamante ne moom la ñuy solo, te mooy waala moo anna fiikum rasulullah. Li tax mu indi loolu, loolu dafay wane, dafay feddale loolu ne looloo ne dafay tegtale it am solo gu loolu am solo. Ndax bépp siixa boo xamante ne siixatu amrin la rot ci alquran te rot ci baatab al ilmu, baatab xam-xam, kooku dafay jariñ ñu war koo gëm, dafay jariñ itam ñu war koo saxal, dogu caatam bokk ca faalam annahu la ilaha illa allah. Xamal ne faalam, xamal mooy danga koy gëm, dogu ci, saxal ne lii xew ba xew mooy kenn du Yàlla ku dul Yàlla tabaraka wa taala. Kon itam laaye ji boo xee waala moo anna fiikum rasulullah, loolu dañ ko war a gëm saxal ko. Saa yi soo ko gëmut saxaloo ko, kon dafa mel ni weddi nga dara ci garaatu yonent Yàlla Muhammad. Bu ñu nee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa ida qulna inna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ma kaana baynana wala fiina illa ayyaamul wahyi wa risalati, fa sanaqulu tabaan li dalika inna shahadata an la ilaha illa wa anna muhammadan rasulullah wa jamiu arkaan al islami wa awamirillahi wa nawahihi ma kaanat wajibatan alayna illa ayyaami risalati. Bu fekkee dañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam newul ci suñ diggante, newul ci suñ biir lu mooy bés ya nga xamante ne ca la ko Yàlla doon wàcceel wax yu ga. Su fekkee loolu lañ wax, ca bés ya yonent sallallahu alayhi wa sallam ca la ko Yàlla doon jox risaala ga, kon kay soo moytuwul jamono dana dem, wala boog sax xaal sa na ñooy wax ne ngir toftal ko ca lële ne seede ne kenn du Yàlla ku dul Yàlla, Muhammad Yàlla ko yónni, ak mbooleem ponki lislaam yi wala ndigali Yàlla tabaraka wa taala ki tereem, loola nekkul di lu war lu mooy ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bés yooye. Kon loolu lay tekki. Kon fal itlaaqu aslun wal qaydu far'un. Itlaaq ko, boyal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ci mboolem jamono yi, loola mooy cosaan. Ndax wa'lamu anna fiikum rasulullahi xaydu ko ci benn jamono, kon xaydu ko moom banqaas la ci. Wa kullama lam yunassa ala qaydihi fa huwa mutlaq. Lépp loo xamante ne yaxaluñu ci alquran lu ko xaydu, lu ko tënk ci benn jamono, loola lu ñuy boyal lay nekk. Te alquran daf ne wa'lamu anna fiikum rasulullah, xam leen ne yonent baa ngi ci seen biir, tënk ko ci benn jamono. Kon mutlaq la. Benn bu fekkente ne tënk nañu ci loolu ci yenn laay yi nga xamante ne laay yu ñu itlaqal yi la, ñu tënk ko. Kon bu boobaa ba tey def nañu loo xamante ne mi ngi mel ni kon kem ni nga xamante ne noonu lay rotee ci sunu xaatir yi rek, lu suñu xalaat jàpp rek ñu ne lii la nii lay war a demee. Kon loolu du nekkul di sunna si nga xamante ne moom lañ war a jàppee sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye li nga xamante ne moom lañ war a xool ci lottal gi alquran lottal lu doxul moom, li nga xamante ne moom lañ war a xool ci jotal gi alquran jotal, loola la cay tegtal ba mooy dañ war a xam ne Yàlla dafay waxe ci laye ji waxe joo xamante ne dafa bëgg ñu gëm ko, gëm la ca gannaaw kiiraay ya sax nag, la ca gannaaw yëgukaay ya, même buñ ko mënta xam waaye ñu gëm ko. Te mooy waalamu, xam leen, anna fiikum rasulullah, yonent baa ngi ci seen biir. Bu doon loolu Fama ahadun min alsahabati fi dalika alwaqti yajhalu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam fihim. Jamono yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dund ak sahaaba yi kay xamoon nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci seen biir. Lan mooy njëriñal nag Yàlla di leen waxati wa'lamu anna fiikum rasulullahi, xam leen ne yonent baa ngi ci seen biir. Loolu ñooñu dañoo des gàtt xel rek, wax dëgg Yàlla. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci seen biir. Waxiin wi waxiinu pour ñu gëm gëm gu mat sëkk, waaye du caageen ñu teg ko bët, wala du caageen ñu di ko dégg, wala ñu di ko laal kepp. Bokk na ci tegtal yi gën a tegtale ginnaaw alquran ci ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci sun biir. Bokk na ci li ko gën a tegtale ay hadis yoo xamante ne yonent bi saa dafay fësal ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ànd ak képp ku faatu ci bàmmeelam. Buxaari yu génnee na ak Muslim ci hadis boo xam ne Asmaa'u bintu Abi Bakrin moo ko wax radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ma min shay'in kuntu lam arahu illa qad ra'aytuhu fi maqaami hadha hatta aljannatu wannaaru wa laqad uhiya ilayya annakum tuftanuuna fi lquburi misla fitnati dajjali aw qariban min fitnati dajjali la adri ayatuhuma qalat Asmaa'u yu'ta ahadukum fa yuqaalu lahu ma ilmuka bi hadha arrajul fa amma almu'min fa amma almu'min aw almuqin la adri, maana la adri ayu zalika qalat, maana xamul mu'min wala muqin la. Fa yaqulu Muhammadun rasulullahi jaana bilbayinati walhuda fa ajabna wa amanna wattaba'na fa yuqaalu lahu nam salihan faqad alimna in kunta la muqinan. Wa amma almunafiqu aw almurtab la adri ayatuhuma qalat Asma'u fa yaqulu la adri sami'tu an-nasa yaquluna shay'an fa qultuhu. Hadis baa ngoog. Ba tey hadis boobu yonent bi saa dafay wane ne yonent bi saa sallam day dund daayman, ndax bët bu set nit ñaa ngi faatu di dem ci di leen yóbbu ci seeni bàmmeel. Nee nañu yonent bi saa sallam wax na ne amul menn mbir mu Yàlla sàkk moo xamante ne daanuma ko gis lu mooy bu fii ma taxaw man yonent bi saa sallam ci Madinatul Munawwar, lu nekk Dakar, lu nekk Thiès, lu nekk Maroc, lu nekk Amérique, lu nekk hatta lu nekkut adduna sax nekk ca gannaaw adduna. Yonent bi saa sallam wax ne hatta aljannatu wa naar, ba ci sawara ak aljanna yépp Yàlla ma koy woon fii ma taxaw. Waaw, te wan gim ma koy woon fii ma taxaw, Yàlla wax yu xaale na ma ci tam ne yéen danañ leen fitnaale ci seeni bàmmeel, wala lu jege fitnaay, lu jege loolu fitna ju toll ni fitnaay dajjal. Mu ne xawma ban ci ñoom ñaar, muy fitnaay bàmmeel wala fitnaay dajjal la Asmaa'u wax. Mu ne kenn ci yéen danañ ko indi ci bàmmeelam, ñu ñëw teg ko ci bàmmeelam, ñu ne ko loo xam ci góor gi, te kat yonent bi sallallahu alayhi wasallam fay teew, loo xam ci kii lañ koy wax, maanaam loo xam ci yonent bi. Ku nekk Dakar faatu, ñu dugal ko ci bàmmeelam, ñu ne yonent, ñu ne ko loo xam ci kii. Ku nekk Thiès, ku nekk Ndar, ku nekk Fuuta, ku nekk Bambey, ku nekk Maroc, ku nekk Amérique, ku nekk France, ku nekk Italie, ku nekk Espagne, ñu ne ko maa ilmuka bi hada rajul, loo xam ci góor gi. Loolu yëpp kat yonent bi sallallahu alayhi wasallam fay teew ci xabru yooyu tout. Maa ilmuka bi hada rajul, kanaa du ngeen ne photo la, photo lañ fa teewal de, yéen a bi gën a gudd xel, waaye kanaa du ngeen ne photo bi yonent bi lañ koy wan. Maa ilmuka bi hada rajuli, kooku moom ku teew la. Yonent mu ne ki nga xam ne moo gëm wala ki wóorliku ñaari baat yooyu la ne xamatul lan la ci Asmaa u wax. Ñu ne dafay wax ne Muhammad dey Yàllaa ko yónni woon ci ñun, andil nañu ay kawteef yu leer nañ, andil nañu njub, ñu huyu ko, gëm ko, topp ko. Ñu ne kooku kon nag demal nga nelaw, demal nga nelawi nelaw yu dal, nelaw yu neex, nelaw yu sedd.
Nelaw yoo xamante ne maanaam xam nañ ne yow maanaam jàmm rek ngay am. Ah, bi loolu xewee kon kooku maanaam moom mooy kii am jàmm. Keneen ki mooy kan? Keneen ki mooy naafeq bi. Naafeq bi ñu ne ko kee moom, ñu ne ko yow ku baax nga, jàmm rek ngay am. Naafeq bi ñu ne ko waaw, wala kuy sikk sàkka, mu ne ñaari baat yooyu xamut ko, xamut ci ban lañ ci jublu. Xam nga ñoom ñi solo xadis yi ñu ragal Yàlla la ñuy doon. Baat yi mu ngoog. Kon liñ leen waxoon a ngoog, ma min shay'in mooy xadis yonent boobu sallallahu alayhi wasallam, amut mel ni mbir moo xamante ne daanu ma ko gis lu may bu Yàlla wan na ma ko ci fii ma taxaw ba wan ma aljanna ak sawara, waaye Yàlla wax yu ma ne ñu yéen danañ leen sonal ci bàmmeel wala lu jege loolu dem fitna joo xamante ne mooy raw sax fitnaay masi dajjal. Mu ne xaw ma ban ci fitnaay masi dajjal la yonent wax wala fitnaay bàmmeel, waaye asmaa u maanaam moom asma li ko asmaa u wax moom la sikk sàkka yaari baat yooyu ban la ci. Bi nga xamante ne mu ne mu continuer moom ne ko kenn ci yéen danañ ko indi ci bàmmeelam, ñu ne ko loo xam ci góor gi? Jullit bi ne wala ki wóorlu ku ne, ndax dafa xamul ci ñaari baat yooyu ban la ci. Jullit bi wala ki wóorlu ku ne, man dey ñun dey Muhammad yonentu bi Yàlla lañ ci xam, indil nañu ay kawte fi leer nañ, indil nañu njub, ñu gëm ko, wuyu ko, topp ko. Mu ne ñu ne ko nelawal, yow ku baax nga. Waaye ñu wax ko ne ko yow xam nañ ne ku wóorliku nga. Naafeq bi nag moom wala kii sikk sàkk xamut ci ñaari baat yooyu ban la ci asmaa wax. Kooku su ñëwee dañ naan ko buñ ne ko loo xam ci góor gi, daf naan xaw ma de, déggoon naa daal nit ñi di wax am mbir moo xamante ne doon naa ko manti ma wax ko waxandoo ko ñoom rek. Xadis ba Buxaari yu andi na ko, Muslim andi na ko. Ala kulli xaal yooyu yëpp fay wane ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi teew. Xadisu Anas ibn Malik bi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne inna al abda ida wadaa fi qabrihi wa tawalla anhu asaabuhu wa tawalla anhu asaabuhu wa innahu yasma'u qar'a ni'alihim ataahu almalikaani fa yuqidaani fa yaqulaani ma kunta taqulu fi hada arrajuli li Muhammad, wa amma almuminu fa yaqulu ashhadu annahu abdullahi wa rasuluhu, fa yuqaalu lahu unzur ila maqaadika min annar faqad abdalaka allahu bihi maqaadan min aljanna, fa yarahuma jami'an. Qala Qatada wa dhukira lana annahu yufsahu lahu fi qabrihi thumma raja'a ila hadisi Anas ibn Malik radiyallahu anhu. Mu ne hadis boobu li muy leeral moo dina yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne bu ñu tegee ci bàmmeelam wan ko gannaaw, day dégg sax moom keppet keppeti dal yi ñi nga xamante ne ñoo ko doon suul. Yaari malaaka yi ñëwal toog, ñëw yaari malaaka ñoo koy ñëwal toogal ko. Ñu ne ko loo wax ci góor gi? Te ku ne xam na ne góor gi kooku dafa teew muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci comme nañ ko nettale woon ci hadis yow soon. Julit bi ne maa ngi seede ne moom yonent bi Yàlla bii, maa ngi seede ne jaamab Yàlla la, waaye bi mu nekkee jaamab Yàlla it Yàlla fa ko yónni, bi ko Yàlla yónnee it mu indi njub ñu topp ko. Ñu ne ko xoolal sa yaari place ya, sa place nga ne la sa sawara, waaye soppil nañ la ko place ci aljanna. Ñu mu xool gis tooguwaayam ca sawara fa mu waroon a toog, waaye ñu soppi ko dellu dollil ko ci tooguwaayam ca aljanna. Gis nga mu gis leen ñoom ñëpp. Qataada taatam wax na ne loolu tuddal nañu ko ne tuddal nañ ca hadis ba ne danañ yaatal ba melam, mu dellu siwaat ci hadis Anas bi. Kon nga xam ne yaari hadis yu daje ñu ngi ci. Naafeq bi nag wala yéeféer bi ñu ne ko loo daan wax ci góor gi? Mu ne man day xawma, déggoo naa nit ñi daal ñuy wax nangam ak nangam. Ñu ne ko laa darayta wala talayta, jàngoo xamoo. Ñu ne daañ ko dóor boldo boo xamante ne boldo wel nañ doon muy yuuxu yuuxu goo xamante ne képp koo xamante ne ku dul nit ak jinne daf koy dégg. Seetal Yàlla mi am kàttanal déggale kàddu googu ku dul nit ak jinne ak fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, te terewul nit donc ko dul dégg. Koo kay xam nga ne moos xadis bi sax beneen shahid mi ngi ci, mooy ki man loolu waru moos du ko xañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yaari hadis yii daf ñuy feddaleel ne képp ku faatu ci penku ba sowu ànd ak li ñuy bëri ñiy faatu ñëpp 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 ci benn minute, nga xamante ne benn minute bu ne dana am ku faatu, yaari malaaka danañ ko laaj ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw boo xamante ne toogal nañ ko toog yonent toogandoog ñoom. Alquranul azim itam Saxal na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ànd ak ñoom. Alquran kay, afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha? Kanaa ñoom dañoo seetantalut alquran wala seen xol yi boog dañ ko xombe. Hada bil idafati ila annahu maana fi salaati, nuxaatibuhu fi salaati, wa hiya munajatu rabbi, assalaamu alayka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatu. Kuy julli da nga ne ko jàmm Yàlla na nekk ci yow yonent bi Yàlla bi ak yërmande Yàlla, barke Yàlla. Kooku duñ ko wax kuñ jàkkaarloo fu teg de. Xoolal ihdina siraatal mustaqima siraatal ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Bañ nañuy ñaanee ne Yàlla jubal ñu, ñaan googu génnewuñ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag naka la am xel moo xamante ne seytaane fooyu ko di gis maanaa ci jaamu Yàlla gi gën a foor, jaamu Yàlla gi gën a jege borom bi tabaraka wa taala, ñu est-ce que danañ naka lañ fi waxee ku fi newut wala koo xamante ne maanaam dafa fàddu ñu naan ko assalaamu alayka te muy yonent bi Yàlla bi? Lu tax waxuñ assalaamu alayhi ayyuhan nabi wa rahmatullah? Ñii ñoo dofe rek. Kon yooyu yëpp yii wane ne yonentoo ngi fi bari na lool. Bokk ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne innama ana alqaasimu wallahu almu'ti, man maay séddale, Yàllaay joxe. Wax na it ci xadis boo xam ne man yuridillahu bi xayran yufaqihu fi ddin wa innama ana qasimun wallahu almu'ti walan tazala hadihi al ummati qaimatun ala amrillahi la yadurru man xasalahum hatta yaati bi amrillah. Loolu fay wane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey mi ngi fi. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina, Yàlla fa ko yónni ngir mu nekk yonent yërmande nit ñi, yërmande pour mboolem nit ñi. Yërmande jooju du fi mas a jóg li fekk nit ñee ngi fi, te yërmande jooju yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Alquran ne laqad jaakum rasulun min anfusikum, yonent bi ak yonent ñëwal na leen bokk ci yéen. Laqad manna allahu alal muminina id ba'atha fihim rasulan min anfusihim wa man lam yaj'al illahu lahu nuran fama lahu min nur. Ku Yàlla defalut leer, kooku nag mënta am leer. Donc li nga xamante ne mooy tegtal ci ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi fi ba tey, loolu dafa bari. Ñëwaguñu ci li nga xamante ne ku nuyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci penku xarfu yëpp, yonent delloo la nuyoo. Ay loolu yëpp wax ñëwaguñ ca. Amma li ñëw ci fadailu zikri ci waxtu ajjuma, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ajjuma am na waxtu woo xam ne kenn du fi ñaan Yàlla te ñu te sa lu may bu Yàlla dana nangu sa ñaan googule. Waxtu woowu ku mel ni ki Abi Hurayrata dafa wax ne waxtu woowu diggante tàkkusaan ak timis la, donte le waxtu ya wuute nañ ca, waaye diggante tàkkusaan ak timis la. Te tudd Yàlla it ku ne xam ne li ci nekk. Borom tariqa bi bëgg maanaam taalibe tijaan bi, maanaam moom mu bëgg te këyitam gi nga xamante ne mooy këyituk semaine gi ñu koy bindal ay jëfam yem ci laa ilaaha illallaah, dalee ci laa ilaaha illallaah. Te kuy toog ak maanaam kuy tudd Yàlla, Yàllaa ngi toog ak yow. Waaye koo xamante ne yaa ngi toog ak Yàlla tabaraka wa taala, kooku suñ ne la maanaam yonent bi teewut sax waruloon a naqari. Kenaa dafa fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam teew rek, looloo tax ñu di ko sago. Waaye li yonent li Yàlla wax ne maanaam ana jalisu man zakarani doyoon na ala kulli xaal. Kon ñooñu nañu bàyyi seen xol xel yi ñuy foye te xam ne loolu maanaam ñàkk a dajee gu ci jullit ñi ñàkk a dajee, loolu doyut du tegtal rek ci ne kon loola ñu ca wax amut, déedéet. Loola day wane ne ngëneelul Yàlla ci loxo Yàlla la nekk, Yàlla koy jox ko ko neex. Zalika fadlullahi yuti man yasha. Te sufiyanke yi ñuy wax ne ñoom du ñuy teew ci jotaay yooyu, est-ce que ñoom yoruñ yeneen yoo xamante ne ñoom it ca heure booba ña ngi fay teew di def loola, di def yeneen xeeti mbaax? Ndax buumuk sufiyanke amul pegg, ñoom ñëpp ñoo bokki pas-pas, ñoom ñëpp ñoo bokki gëm-gëm. Dañu wuutee ay jëf, waaye duñu wuute ci ñetti ponk yii: duñu wuute ci laa ilaaha illallaah, duñu wuute ci listigfaar, duñu wuute ci salaatu ala nabi. Looloo tax sax maanaam ñuy tontu ñi tontuwaale ci biir loolu ñi nga xamante ne dañuy wax naan diw jàppoon na tariqa tijaan ba ko te wàññiwul dara. Moo ko tariqa tijaan naka la koy bàyyee koo xamante ne bàyyiwut astaghfirullah, koo xamante ne bawut laa ilaaha illallaah, koo xam ne bawut salaatu ala nabi? Boo bu baxoon ñett yii de ñu xam ne kon kooka bana tariqa tijaan, waaye comme bawut ñett yii kon kooka baagul tariqa tijaan, ndax tariqa tijaan lii rek la. Ala kulli xaal ñoom dañoo dof di dofloo seen xel yi, dañoo xañaan ba foog ne ñooy séddale ngeen li Yàlla. Dañ leen wax ne la Yàlla waxoon yahud yi ne leen bu fekkonte ne ñoom ñooy séddale ngëneelul Yàlla, wallahi konoon duñ ci jox nit ñi dara.
Waaw, waaye du ne ñoom ñooy séddale ngëneelul Yàlla. Yàlla ne jox nañ Ibrahima téere ba, jox nañ ko ak nubuwa, jox nañ leen nguur, waaye loolu Yàllaa koy séddale. Su fekkoonte ne ñoom am yaxsuduna naasa ala ma aatahum Allahu min fadli, ndax dañuy xañaane nag julit yi, dañuy xañaane jaam Yàlla yi li Yàlla jox, li leen Yàlla jag leen ci gëneel. Ngëneelul Yàlla yàgg nay am. Seetal ñu Yàlla may alal ñuy dundale ci yoonu Yàlla, alal dundale sa ci yoonu Yàlla ñëpp bëgg nañ ko, waaye ku ñàkk mënu ko, te loolu ngëneelul Yàlla la. Ba Yàlla joxee lenn ci saxaaba yi ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yenn ci saxaaba yi dem ci yonent ne ko gaa ñi dañ ñu raw, ñi ngi saraxe, ñi ngi def lu baax, te ñun loolu amuñ. Yonent jox leen tasbihaat yi ñuy def ci gannaaw waxtu julli yi juróom, waaye tasbihaat yooyu bañ leen ko joxee, borom xalal yi dañ ko yëg ñëw fekk leen ci. Lu leen yonent tontu ba nga bañ ne ñooña kat yëg nañ ko, kon na leen yonent sallallahu alayhi wasallam daf na leen loolu ngëneelu Yàlla la, Yàlla koy jox ko ko neex. Kon itam nañ jàpp ne loolu ngëneelul Yàlla, ñii xaadara juma loolu ngëneelul Yàlla la, Yàlla leen ko jox, kenn mu leen ko xañ, te ëllëg Yàlla dina leen ko fay, fay goo xamante ne ku xaadarawut doo ci bokk. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.